Asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax a baax, dellu siwaat nan ci seen histoire yoo xam dañ leen koy defal fii ci Fall Histoire. Ñu ngi nuyu ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Tey nag ñu indi leen Sagar Lëy ak Mor Ndiaye. Mor Ndiaye nag bëgg yaayam lool, yaayam amul lu dul ay tool. Mor nag di jàppale yaayam saa su nekk, waaye Sagar Lëy mi daal jóge na ci tund yu sori, yanu leget ak ndaam ak xaalam, daal na fi ndaa xaal leget. Voilà, Sagar Lëy nag li tax mu ñëw ci tund wii ak ni mu mel ak melokaan weeg forme beeg yëpp rek, moom li ko fi indi mooy tund wi daal gis na ni moom xale yi waxambaane yi bari nañ fi, waaye pour ñu am jabar moom yombu leen. Waaye nag moom dafa ñëw pour maye boppam, waaye nag ay sart la. Leget gi mu yor daal, ku ko jam bam daanu toj, mu may la boppam. Voilà, lu mu yanu moom, képp ku ko janu, képp ku ko jam ba mu toj, mu may la boppam. Ñëw na ci tund wi daal tudd Sagar Lëy. Mor Ndiaye nag ma nga ca toolu yaayam ya. Voilà, fii nag liñ ci mën a wax mooy ku nekk xam na ni Sagar Lëy mii, gis ngeen forme bi, ñi ñëpp di ko seetaan fu mu jaar, macha Allah, bayre bi gis ngeen ko ak formam. Xam nga Yàlla dafay bind ay jigéen ñoo xam ne ni macha Allah, forme yi ni yor moom, waaw, Yàlla suñu borom rek moo mën a bind, macha Allah. Waaye nga gis ni Sagar Lëy daal mi ngi ci tund wi, gis na ni waxambaane yi bari nañ fi te daanaka amuñuy jabar. Loolu nag booy xool léegi ci jamono bii, dangay gis jigéen ñi, macha Allah, seen forme yi rafet yeeg wala ni ñu mel ak i melokaan, da ngay gis góor ñi bari lool, waxambaane yoo xam ne dëgër nañ, macha Allah, mat nañoo takk soxna. Dañuy bëgg lool, waaye fu ñu dem dañ leen di dàq ak di leen laaj xaalis bu bari, ñuy daw. Wala war a takk ci jabar, ñu lay laaj ay 1 million, yow yoroo 100 000 francs yu mat, ñu lay laaj 1 million, da ngay daw. Voilà, moo tax soxna yi lambu. Waaye moo tax ngay gis soxna yu am fulla ak fayda, bu nu gisee góor gu leen mën a yor moom, danañ def seeni pexe ba kooko takk leen. Foofu la àdduna bi toll. Waaye Sagar Lëy mi loolu mën nañ ko cee jàngate. Jóge na ci dëkk yi sori daal, ñëw ci tund woo xam ne waxambaane yi bari nañ, xaw ma nag jigéen ña fa nekk lañ mayewut, wala dañuy takk, wala dañ leen dañuy santas jigéen ñi pour ñuy joxe xaalis bari ñu mën leen a may soxna. Xam nga loolu moo am fooy liggéeyee voilà. Moo tax gis nga Sagar Lëy, dëkk bi ñëpp ñëpp ñëpp, ndax dëkk bi amul ku mu fay tollool moom. Dëkk bi Sagar Lëy daal bi mu fi dugg seeg léegi nii, waxambaane yépp daal tàqalikoo nan ak seen sago. La mu yor nag wala la mu yanu, mu ne ku ko jàmm may la sama bopp. Moo tax góor ñaag ñëpp nga, voilà, ndax forme bi am ñoom ñëpp tiit, ku mu romb rek gis nga ko. Ñi nga xam dañuy liggéey, bu leen rombee forme bi, voilà, waaw, lii musuñu ko gis, waaw, femme bi moom fu mu jógee? Buñ ko laajee mu ne man Sagar Lëy laa tudd. Foo jógee? Mu ne ci tund yee gën a sori, damaa ñëw ci seen dëkk bi ngir maye fi saa bopp. Xam naa ne daal doy na waar. Waaye kan moo ko ci war a takk nag ak kan moo war a jam li mu yor? Ndax nee na moom pour mu maye boppam mooy leget gi mu yor wala xaal bi wala nu mu mën a doon, faaw rek kenn jam ko ci ba mu daanu toj, ma may la saa bopp. Loolu da yaakaar naa ne fi mu toll ni góor ñu bari loolu lañ bëgg a dégg. Góor ñi de wax dëgg Yàlla bëgg na noo takk soxna, waaye dañoo yorut. Waaye ku ci yor takk de. Soxna yi tamit wax dëgg Yàlla dañ leen a seeral, moo taxit loo ci gis. Waaw, yombal leen soxna yi ngir soxna yi dem. Góor ñi bëgg nañ de, mais yoruñu li, dañoo yorul li ngeen leen di laaj. Liñ leen di laaj lan yorut. Ay million, oto, ay iPhone ak matériel yooyu ngeen teg jal ko, moo tax góor ñi léegi di daw. Voilà, boo xoolee léegi jigéen ñaa ngi lamb bay bëgg a dee, bari bay bëgg a dee. Voilà, nga gis ni kon Sagar Lëy ngi noonu ci tund wi, moom daal ci digg penc ma lay nekk rek, yanu legetam wala mu yanu xaalam wala mu yanu ndaam. Ne sama ndaal yi daal képp ku ko ci jam ba mu daanu toj, dinaa la may sama bopp. Xam nga Sagar Lëy nag daa neexut a bañ, ndax forme bi macha Allah ni mu mel ak tund wi nga xam ni góor ñi bari nañ waaye kenn amu ci jabar, te ñoom ñëpp jabar lañ bëgg. Ah, pourquoi pas? Kenn ku nekk dana dàq sa wërsëg ci jam bi. Moo tax kenn ku nekk ma ngay jéem a xool nu mu jame ndaal yi. Waaw, da ngay gis ni maanaam voilà, waaye fekk am na koo xam ne nag ndeysaan mi ngi ci tund wi, tudd Mor Njaay. Waaye lan moo tax nekkul ca pénc ma? Ndax gisul lii, yëgugu ko.
Ndax am na gan gu leen gane si ci penc bi, te moom it mat naa takk soxna, waaye day liggéeyal yaayam, moo tax fekkeewul lu ndax dina ci jot ak du ci jot, li ci kanam daarawul ay gët. En tout cas daal, gis nga seen njaga mbaar yaa ngi nii mata sëy, nu muñ leen leen may ñu sëy. Voilà, femme bi nag jaaxal na leen ak forme beeg ya ci aju. Xam nga façon nit yi nag moom dañoo yombul. Am na waaye yombunu. Xam naa ne ku mu doon sa jabar moom da nga sonn. Ngeen baal ma. En tout cas daal, leget baa ngi noonu. Gis nga gaa yaa ngi dàq seen wërsëg, kenn ku nekk yaa ngi sànni leget, waaye mënoo koo jam. Ñenn ñi danañ ko jam, waaye buñ ko jamee du daanu, leget du daanu. Kon am na lu nekk ci leget gi. Ah, te soxna si nag daa rafet ba bëgg a dee. Voilà, forme bi nag jaaxal góor ñëpp, te góor ñi ay waxambaane lañ mata am soxna, te kenn amu ci soxna, ndax liñ leen di laaj ci soxna yi daa bari. Moo tax wàññi leen soxna yi ngir soxna yi dem, sinon rek soxna yi dana lambu màggat fii. Voilà, bu ko defee nag, voilà, yéen a koy teg seen bopp. Gis ngeen ko, yeesaay mu ñëw yanub xaal ni xaal baa ngi noonu, képp ku ko jam ba mu daanu toj daal, ma may la sa bopp. Te caaxaanut, ndax ci dëkk yu sori la jógee, dafa ñëw ci tund wi pour sëy. Ah, kon ndax xam naa ni moom, waaye ndax xaal bi mu yanu neex naa daaneel, gaa yaa ngi koy jam, mais xaal bi moom neexut a daaneel. Waaye kan moo ko war a daaneel? Ku mu war a doon soxnaam rek dina ko daaneel de. Wala ngeen gis ko kon, Sagar Njaay, Sagar lay ngi noonu nekk ci tund wi, jaaxal waa tund wi. Kenn ku nekk yaa nga yor la nga yor di diir di sànni, waaye doo ko mën a daaneel. Da nga ko jam waaye doo ko mën a daaneel. Moom nag ku ko sànni ba jam ko ba mu daanu, ci la lay doore maye boppam. Voilà, dëkk baa ngi noonu. Gis ngeen dëkk yi comme niñ ko daan waxee rek. Moo tax àdduna bi gis ngeen ko, jigéen ñi li tax ñu ëpp góor ñi lii rek la. Jigéen ñi mën nañoo dem ci kaw ñu yombal seen bopp. Maanaam ñu yombal seen bopp mooy ñu wàññi prix yi nga xam dañ koy laaj góor ñi. Voilà, sinon am na yenn prix yoo xam ne nii boo ko laajee góor ñi dañuy daw bàyyi la fa. Lu ñu bëggante bëggante nag, voilà, te boo deful attention rek yaa ma gën a xam lu nekk mën na faa xew. Moo tax may leen jigéen ñi ñu sëy, waaye téye leen ci kër yi di laaj ay matériel rek ak looy liggéey ak yooyu amul benn sens. Li am sens mooy ñoom ñaar bëggante nañ, voilà, nañu dund seen relation, ñu maye leen. Voilà, Mor Ndiaye ngi noonu, moo nekk nag di liggéeyal yaayam, ndax moom yaayam mag la. Même moom mii sax mën naa am soxna, waaye comme li ma wax rek, tund yu moom li ñuy laaj ci soxna yi daa bari. Moo tax mu dem ci tooli yaayam yi, fas yéene nekkal foofu yaayam, du ko jàppale, ndax yaayam mag la. Waaye nag gis nga ko, ndax Mor Ndiaye moom yëg na la xew fële na la ca dëkk ba, ca penc ma. Benn xale bu rafet bu fa ñëw boo xam ne daal day yanu ndaane ko jam. Waaye Mor daal lu tax fekkiwut yooyu noonu mooy nekk ci ittey yaayam, maanaam daal di jàppale yaayam, di ko taxanal, wax dëgg Yàlla, di ko rootal, di ko defaral ay toolam, ndax mag gi. Loolu moo tax moom fekkee gullee. Xëy na nag mën naa am mu yëg ko dem, bu demee mën naa am, waaye li ci kanam daa rewul ay gët. En tout cas daal Mor a ngi noonu nekk ci toolu yaayam yi. Yaay saay mu tax gis nga ko, yaay jaa ngi noonu ndeysaan, muy waxtaan ak moom naan ko jàmbaar nga, wallaay sant naa la, gërëm naa la, aw ma ku dul yow. Xam nga nag Mor Ndiaye yaay ji moom dong la am. Voilà, mu ne ko man daal sant naa la, gërëm naa la, aw ma ku dul yow, gis naa ni ma taxawoo, jooyu ma doom ji jigéen, jooyu ma soxna, waaye nag fi mu toll ni mat ngaa nag am soxna nag. Mu ne ko ah, nu may def yaay, ñun amuñu, yoruñu, ñun suñu tool yi dong lañ am, ci la ñuy dund. Voilà, te fii moom boo yorul kenn du la may soxna, koo dugg këram mun la yoo yor, te ñun wax dëgg Yàlla sunu tool yi dong lañ yor. Man bëgg naa la wutalub goro, waaye nag ñun yorunu, te fii moom foo dugg rek, voilà, dañ lay laaj naan la wala looy liggéey ak ndax am nga xaalis ak ñoom lépp ci xaalis lañ ko teg. Moo tax nag danañu dal rek, nanu teey, xëy na Yàlla mën naa def rek ñu gis koo xam ne wax dëgg fa Yàlla danañu mën a dimbali pour mu jox ñu doomam ñu mën ko koo yoral. Voilà, gis nga ko, loolu yëpp am na. Gis nga société bi saa su nekk loolu day am. Lii nag vraiment nit ñëpp dañ koy wax, mu nekk loo xam ne nii wax dëgg Yàlla tund wi dañ koy waxtaane. Gis nga ko, voilà, gis nga kii nga xam ni moom war a bokk ci ñay jam, ndax moom it soxna na, moom it soxla na, waaye ñëw naan da koy wax Moor, fekk si Moor Njaay ci àll bi, ni ko yow xanaa yëgoo li xew ci tund wa. Voilà, am na xale bu jigéen bu rafet boo xam rafetaay bi foo ko dakk rek weesu na ko, forme bi nag. Voilà, moom daal ndaa lay yanu, nee na ku jam ndaali ba mu daanu rek ma may la saa bopp.
Yaay ji ne ko ah, daan ne ko yow mii bàyyi si li ngay wax. Mor Ndiaye ne ko bu ñu fontoo, ñun dañoo nekk sunu tool yi di liggéey, sama yaay laa nekkal ci tool yi di ko liggéeyal, di ko jàppale, ñun tëluñu loolu. Ayow léegi loolu bu amee, yow lan moo tax bokkoo ci yow? Mu ne man dama la ko yéene, damaa jàpp ne man boo ñëwee man ngaa dàq sa sens, gaa yaa ngay jam mais ndaa la kenn mënu koo daaneel. Te ngaa ñëw dàq sa sens ci loolu. Ndax wax dëgg Yàlla, koo xam ne nii laajul dara lu dul rek ndaalim yanu ku ko jam ba mu daanu toj mu may la boppam. Ah, loolu mën ngaa ñëw nag Mor Ndiaye dàq sa sens, ndax yow it mën ngaa am soxna. Mun ko yow léegi foo génne sa bopp yow it? Wala xam yu mel nii bu amee day am nit ñoo xam ne ñoom duñ ko mën a téye, duñ ko mën a kepp. Noo def rek ñu dem génne ko. Mor Ndiaye ne ko xoolal, gis nga sa caaxaan yi nga nekk nii, ñun dañ cee new, ñun liggéey la ñuy def, ñun sunu tool yi lañ tal, ñun luñ lekk la ñu tal. Gis nga nii, gis nga nii maa ngi nekk fii ak sama yaay léegi, voilà nga may wax waxi ay soxna fa ñëw ak yu kenn xamul, génnal ci yi nga ne, di ko joxoñ di ko joxat bi. Waaye nag voilà, yaay ji nag nee na ko ah waa Mor, yow te ngaa jéem a dem dàq sa sens ci loolu rek, ndax comme yow nii fi mu toll nii mën ngaa am soxna, te yow foo dugg ñu laaj la looy liggéey ak est-ce que am nga xaalis ak nga gis koo xam ne nii ñëw na ci dëkk bi, Yàlla ko fa indi, te ñoom ñëpp ña nga fa, kenn ku nekk yaa ngay bëgg, kenn ku nekk yaa ngay sànni, te ngaa dem bokk ci ñi sànni ndax mu may la boppam mu nekk sama goro. Bu ko defee liggéey bi gën a mën a woyof ci ñun. Ah, mu ne ko waa baax na yaay de, man li nga wax nag moom yow na moom sa wax moom du ma ko noo tax. Xale yi nañuy déggal seen yaay, xale yi nañuy rootal seen yaay, xale yi nañuy taxanal seen yaay, xale yi nañuy toppatoo seen yaay. Yaay de boo ko déggalee daanaka lu am rek Yàlla mën na la cee dimbali. Ndax fi mu toll nii gis nga Mor Ndiaye fi ko waa ji fekk moom yëgu ci woon dara, waaye gis nga liggéeyal yaayam moo tax. Gaa yaa ngay jam de, mais mënuñoo jam ndax ñooñu moom ca penc ma rek lañ nekk, déggulul seen yaay, duñ jàppale seen yaay, ñoom penc ma rek. Waaye kii nag moom Yàlla dafa def moom mu ngi ci tool yaayam yi di taxanal yaayam, di ko rootal, di ko defal lépp. Xëy na mën naa am moom bu demee mën naa am mu bokk ci ñiy jam wala mu jam, ndax moom femme bi moom yàgg na fi te kenn jamuwul ba xaal bi mu yanu toj. Lii nag dafa nekk loo xam ne nii boo xoolee léegi ak jamono bi ni muy doxee ak jamono bi fi mu toll, ndax xam nga lu mel nii bu njëkk amoon na. Mag ñi soo mosaan di ñëw di bëgg seen doom, gis nga ko mu ngi noonu yanu na ndaali, kenn mënu gut a jam ba léegi. Gars yi daal ñu ngay wax ak coow rek waaye mënuñu ci dara. Xam nga lii nag bu njëkk amoon na, mag ñi boo mosaan di bëgg seen doom, maanaam danañ la natt xool la ba xam, wala ñu ne lii boo ko mënee ñu may la suñ doom, maanaam tari loolu la Alxuraan, wala ñu liggéey la liggéey, wala ñu liggéey loola liggéey loo boo xam ne nii, wala soo ko defee ba pare ñu may la soxna. Sa du metti du def dara. Moo tax gis nga ko ay doom yi barkeel macha allah. Waaye léegi million la ñuy laaj ak iPhone 13 ak iPhone 17 ak am nga oto, kër am nga kook looy liggéeyee ak ci yooyu daal lañ ko kal. Moo tax it jigéen ñi lamb, ndax góor ñi moom lu ñu yorul moom duñ fa nekk di toog. Xanaa ñi nga xam ne ñoom dañuy dosé wala nekk ci biir ngoro gi di feneka lay, ngeen baal ma. Moo tax nag gis nga ko Mor Ndiaye ñëw na gis gaa yi bari foofu, jam na ko moom, jam na ko, ndax moom bi mu ñëwee biñ ko waxee moom dafa indaale jamam, mais bi mu dóoree ndaali, ndaali dafa daanu toj. Xam nga gaa yi daan nañ ko jam, mais pour ndaali daanu toj mooy problème am. Waaye gis nga ko bi mu ko jamee ba mu daanu, moom Mor Ndiaye ki doon jàppale yaayam ca tool ya moo ñëw jam ndaali ba mu daanu toj. Gis nga ko femme bi ree ko daal di koy joxoñ ne ko am nga jabar, yaay doon sama jëkkër, may sa jabar. Comme yow yaa daaneel ndaali, ndaali ñëpp jam nañ ko waaye mënul woon a fexe ba daanu. Kan yow moom jàppal ne tey bis ni tey am nga jabar. Gis nga ko, voilà, lii la ko dóor ba mu daanu. Waaye nga gis ni Mor Ndiaye rek ba tey gars yi naan Mor Ndiaye, Mor Ndiaye, Mor Ndiaye, parce que xale yu góor yépp fa nekkoon, kenn ku nekk di tenter sa chance pour jam ndaali ndax nga am jabar. Daa yomb kat, fooy dem ñu lay laaj otoog yu kenn xamul. Nga gis koo xam ne la wala kaay ma teg condition yi, bu ngeen ko defee yombul, condition yi moom méttiwul. Waaye gis nga ko mi ngi noonu. Kon lu mel nii mag ñi daan nañ ko def, maanaam dawuñu sonn ci seeni doom. Maanaam képp koo xam da ngaa ñëw foofu noonu bëgg seen doom, moom dana la tariloo Alxuraan. Boo ko taree moom yaakaar naa ne moom bu soobee Yàlla da nga fa am soxna moom. Voilà, daan nañ la liggéeyloo tamit ay tool, Boo ko liggéeyee ñu may la soxna. Maanaam daal dawul metti comme léegi jamono bii nga xam ni lu ne lu ne lu ne danañ la ko laaj lu ne. Bu waxee ne jamono ji daa avancé ak daa nangam, moo tax loo ngeen ci gis jigéen ñi moom lamb rek. Waaw, bari na ci ñoo xam ne fi mu toll nii moom dàq nañoo dàqee dàqe, waaye fi mu toll gisatuñ kun dàq ndax nit ñi ñëwatun. Booy dàqe ba gisatoo koo dàq moom kenn ñëwatul, bu boobaa da nga xool noo def. Voilà, gis nga yaay ji kontaan ne ah kon yaa ko jam yow. Gis nga may nañ ko ko moom may na maye na boppam. Yaay ji nag kontaan, voilà, gis nga ko doom ji kontaan. Gis nga lii nag mooy liggéeyal sa yaay rek am sa ngërëmul yaay, voilà, am sa barkeb yaay. Gis nga ko même bàyyi tamit noonu. Moo tax waajur yi lu baree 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 bare foofu la doom yi di rawantee. Voilà, déggal seen waxi waajur rek, man a déggal seen waxi waajur rek moo tax kese. Ndax xam nga moor mi bu fekkoon daa mel ni ñee kenn du ko jam, moom it du jam. Voilà, bu meloon ni moroomam yee nekk ci pénc ma nga xam ne fa la leen Sagar Njaay fekk, fa la leen Sagar lay fekk. Waaw, nga gis ni kon voilà moor a ngi noonu daal, wax dëgg Yàlla kontaan lool ci jabar ji. Jabar ji sax daa rafet, tund yu moom moo fi dàq. Voilà, ñi fi nekkoon nag gis nga doon yéegal di jafeel ak ya ci aju, am na ndaw su fi ñëw jommal leen dàq ci dëkk bi. Voilà, gën cee rafetu forme ba pare yombal boppam loolu. Xam nga nag loolu moom daa yombul. Am na ñoo xam dañoo rafet lool ba nga naan non ñii di sa waay kii moom bu ma ci duggee est-ce que wóor na kii sa waay man yii kii di sama morom, non kii moom wax dëgg Yàlla xool na ñeneen du ma xool. Nga dugg ci mu yomb lool nga ne mais lii du mën a nekkee. Fekk ñoom seen taar doxuñu seeni taar, xooluñu seeni taar, xooluñu kii lañ war a àndal ak kee wala VIP ak nangam nangam. Moo tax nga gis ñaari couple yoo xam da ngay gis ne non waa kii nu mën a àndee kii, non may xoole kii si waay forme beeg ak rafetaay beeg ya ci aju. Voilà, léegi parfois loolu ngay gis fekk doo xam lu Yàlla dogal la, te dafa am jigéen ñoo xam ne ñoom nekkuñu ci li ñenn ñi nekk. Voilà, couple baa ngi noonu. Ah moom Sagar lay ak Mor Ndiaye. Mor Ndiaye nag kontaan na, gis nga seen yaay moo gën a kontaan ndax xam nga lii doon na ko rêvé. Voilà, doomam am jabar ba jabar yi sëy si ñu nekkandoo ci kër gi. Gis nga ma ngay attaaye. Voilà, gis nga ñu ngi noonu nekk ci seen ëtt bu yaatu macha Allah di waxtaan. Voilà, moom mi ngi kontaan lool ndax lii moom doon na ko reef bu yàgg a yàgg yàgg, ndax tund woo xam ne mënoo fexe fexe ba may la fa jabar moom daa metti. Kan bu ak jigéen jékki-jékki dugg si ci dëkk bi, wax dëgg Yàlla, voilà, teg ay conditions yoo xam ne méttiwul ba doomam bokk ci ñi nga xam ne ñoo jam mbir ma ba waaja ba xaal ba toj mu nekk jabaram. Wax dëgg Yàlla loolu dafa nekk loo xam ne nii wax dëgg Yàlla gëmeewu ko. Moo tax gis nga moor a ngi noonu, seen yaay ngi kontaan, ña nga fee di waxtaan. Wala seen yaay kontaan. Waaye nag ndaw si xam nga li wax ji mooy ndaw si daa jékki-jékki rek moom daa di fël ñëw ci tund yu moom wax ay waxam yenug legetam. Léegi nag aywa li problème bi mooy ana ay mbokkam, aywa fan la jógee, ci yan gox la du jógee, moom daal ci tund wee rek lay wax. Waaye aywa moom mooy kan, loolu tamit xam nga lu jara laaj la. Moo tax yaay yi loolu la ko loolu la ko loolu la ko loolu lay xalaat. Moo tax yaa ngi gis ni voilà Mor Ndiaye moom kontaan na, am na jabar, ndax jàppoon na ni moom jabar moom du ko am ci moment bii ñu toll nii moom. Waaye nag gis nga loo gis rek am na lu ko waral. Voilà, Mor Ndiaye ak jabar ji gis nga ko couple la boo xam ne macha Allah yaay ji kontaan na ci lool. Voilà, Mor nag gis nga ko nekk ni maanaam macha Allah matoon naa am soxna bu yàgg, waaye mënu woon am soxna ndax liñ ko doon laaj. Voilà, tund wi moom liñ lay laaj ci ay soxna, li ñuy laaj ci soxna moom daa bari. Voilà, maanaam condition yi ñu lay tegal moom da ngay mujj doyal sëkk. Voilà, moo tax nag gis nga ko yaay ji kontaan bay bëgg a dee, mi ngi ree. Voilà, mi ngi bég ndax gis na doomam takk na soxna léegi, te loolu reef la woon ci ñoom ndax comme ñoom daanaka seen am-am bariwul. Voilà, ci tool yi la ñuy liggéey, maanaam seenu dund ci tool yi lay génne, seen lépp ci tool yi lay génne. Kon ñooñu wax dëgg Yàlla duñ sonal kenn, kenn du leen sonal ndax yam nañ fa ñu war a yam ba Yàlla indil leen xéewal. Loolu nag day am. Voilà, comme mbay dunde lañ xam te ay tool lañ am. Voilà, te fu ñu dugg ñu leen di laaj xaalis bu dul jeex, te ñoom amuñu ko, te ñoom wax dëgg Yàlla duñ forcer seen bopp. Ah, ñu dem rek toog jàpp ci Yàlla wakkiirlu day am. Voilà, nga gis ni nag ah Sagar lay ak rafetaay bi ak taaraay bi ak forme bu jekk bi Nga xam tund wi yëpp dañ koy xool di ko nawaat. Xam nga forme bi sax tund wi dañ ciy waxtaan naan ah man daal jigéen gu toll nii ak jigéen gu mel nii man mosuma koo gis man. Bii bu rafetaay ak bii forme, ah man daal jigéen gu mel nii man mosuma koo gis man. Voilà, xam nga rek li ngeen xam, ñoo ngi koy jëw, ña ngay wax ca moom, ña ngay voilà. Leen lu ci nekk ñoo ngi koy wax, leen lu ci nekk ñu ngi koy tudd. Moo tax nag nga gis ni voilà, gis nga seen tund wi, macha Allah, dëkk bi waaw, nekk dëkk bu rafet, nekk dëkk boo xam ne nii wax dëgg Yàlla dëkk bu voilà. Mais nag ah voilà, soxna sa dee nga ne moom xam naa ne guddi gi daal commencé naa soppeeku moom, ma ngay xool de voilà, bët yi de ma ngay tàkk moom, kanam gaa ngay saxar de. Ah waaw, Mor Ndiaye lan la lu xew nii? Moo tax jabar ju yomb tamit ah war nañ koy seetaat de. Jabar ju xëy xëy rek ñëw ne la voilà yomb lool yomb, ah war nañ koy xoolaat nag. Am na nag, am na waaw, waaye daal xam naa ne mi ngi noonu voilà, mi ngi noonu daal ci tund wi. Nañu xool ba xam fan la ñuy mujjee ñoom, parce que li histoire la boo xam ne ni faaw rek ñu gën a doxal, gën a avancé, di leen topp histoire yi nag, di partager vidéo yi. Voilà, Mor Ndiaye ngi nii, Mor mi wax dëgg Yàlla nan lay mujjee, ndax da ngay liggéeyal sa yaay perte, voilà, ndax liggéeyal say waajur ba dara fekk la ci, est-ce que am na maanaam lu metti metteeg ya ci aju? Voilà, en tout cas daal neex neex moom fekk na ko ci, waaye mujjantal gi nan lay mujjee? Voilà, nga gis ne Mor takk na sareet beeg mbaam mi pour fas yéenee dem fële na ca tool ya, ndax ligne de mer bi moom yàgg na lool booba ba léegi demut ca tool ya nag, ndax jabaram ju bees ji nga xam ne ni macha Allah mel na ni mu war a mel. Tund wi moo fi dàq jabar fi mu toll nii. Jigéen ña fa nekkoon doon seer seerlu yépp, wax dëgg Yàlla am na soxna su fa ñëw dàq leen ñoom ñëpp, nekk ci tund wi gën fee rafet. Mor Ndiaye mi nga xam ne fu mu daan dem ñu dàq ko, moom moo fi gën a rafet jabar léegi. Voilà, nga gis ni Mor voilà mi ngi noonu ak jabar ji, mënu ko tey nag moom damay dem ca tool yi moom, tey moom du ngeen fa bàyyi. Mënu ko toogal seet nga, mënu ko ah seet ba ci lan, faaw ma dem ànd ak yow fekk la ca tool yi nag, ndax wax dëgg Yàlla yow moom mënu ma fee bàyyi, dama laa bëgg. Mënu ko non, dama lay ñeewantal ndax seet nga. Yaay ji ñëw ne ko ah tee ngaa toog rek, comme ab seet nga, nga togg togg yi voilà, bu ko defee rek nga noppalu ba ca kanam nag. Mu ne ko man, mu ne ko nag yaay booy moom damay dem, man damay ànd ak sama chéri bii dem nag. Ah voilà, sagar laye ngoog dem lay bëgg a def. Mu ne ko yow mii daal caaxaanoo, kan da ngaa nar a dem nii? Yaay Mor Ndiaye la de. Mu ne ko kan da ngaa nar a dem nii? Ah waaw, kan moog aca Mor Ndiaye, kan boog àndal ak moom ngeen dem ca tool yi rek, ndax wax dëgg Yàlla moom, wax dëgg Yàlla moom sawar na moom, daa mel ni ndax nungu fee toog mel na moom. Kër gi nag day wéet boo demee. Mu ne ko moom yaay booy moom damay dem, moom damay ànd ak sama séeri bi, ànd ak moom dem waaw ca tool ya. Mu ne ko ah, mu ne ko waaw. Mu ne ko ah wax dëgg Yàlla de mënoon ngaa toog. Mu ne ko munumaa toog, damay ànd ak yow liggéey ca tool ya, du ngeen ma fi bàyyi mel man muy wet. Ah yaay ji ne ko waa kan baax na, waaw kon baax na, wala kon nag acca takk leen sareet bi te dem, ndax yéen ñaar ñëpp samay doom ngeen. Waaw, goro bu bëgg doomam la rek. Waaw, maa gis nga ko, takk nan sareet ba ña ngay dem, jël na ñall wa, ma ne ko jël na ñall wa, wala ña ngay dem jëm ca tool ya, takk nañ seenub sareet delluwaat ci tool yi liggéey, ndax tool lañ xam. Te tool moom macha Allah, gis ngeen tool yi ni mu naate, gis ngeen seen tool yi ni mu naate, ni mu sëqee, macha Allah, nekk tool yoo xam ne nii waaw nangu lool. Kon daal yaakaar naa ni sagar lee ngi noonu ak Mor Ndiaye mu nekk ni de macha Allah, gis nga ko ah gis nga bañ dugg see ci tool yi nag, sagar lay kanam nga soppeeku na, kanam gi li muy soppeeku bari na de. Sagar lay moom mooy kan? Sagar lay moom mooy kan? Waaw, kii kana? Wala ñëw na ci dëkk ba rek, ah yanu ndaam rek ni wala ku toj sama ndaali rek ma may la sama bopp. Gisuñu bokkam, kenn xam fu mu jóge, lu dul ca tund yee rek laa jógee. Waaw, doy na waar. Mi ngi noonu, mi ngi noonu, tool yaa ngi noonu sëq, tool yaa ngi noonu naat, muy toolu Yaayi Mor Ndiaye, voilà, yaay ji moom macha Allah bay rek la xam. Gis nga ñàmbeeg lu ne la ñuy bay, waaye tool yi day naata naat ba macha Allah, day nungoo nungu, ndax Yàlla moom daa barkeel am mbay. Moo tax baykat yi macha Allah kenn gënu leen a gëm Yàlla. Waxoon naa ko, dinaa ko waxaat. Voilà, jël saw jiw rek suul ci suuf di xaar Yàlla. Loolu moom ku gëmul Yàlla doo ko man. Waaw kay, nga gis ni wala tool yi jekk-jekk, wala taw bu bare, ngelaw lu bare bare bare, loo xam ne ni foo ko takk nag weesu na ko. Wala nga gis ni wala garab yaa ngi waaw naaw, taw baa ngi taw ak ngelaw li. Wax dëgg Yàlla nekk loo xam ne ni gis nga ko. Waaw, Mor gis na nag ni voilà ngelaw li bari na, voilà yaa ngi gis muy taw, xam nga te lii baaxul ci voilà dugub jo dëggal ci mbay moo xam mi ngi ñor wala jëm ci ñor ak ya ci ajoog yooyu noonu. Voilà, mu gis ne nag ah voilà, est-ce que xel mi du dem? Mu ne ko waa lu xew? Mu ne ko ah ngelaw li bari na moom ak taw yeegee ci aju. Ah xam nga rek voilà ngelaw moom ak taw moom baax na lool, waaye moment bii ñu toll nii moom ngelaw ak taw ci tool yu ñor moom day xaw a voilà. Mais nag aywa, en tout cas gisuñu lu xew daal. Moom nee na gisul lu xew, moom femme bi de nee na moom li am ak yëpp ngelaw léegi yëpp gisu ci dara. Seen yaay taxaw jaaxle moom it, voilà xamul lu xew ndax ngelaw li bari na, taw bi bari na, waaye ndaw si moom yëgul yooyu yëpp. Ndaw si loolu ma ci jaaxal moom, ndaw si moom yëgul loolu yëpp moom. Ndaw si moom day ñëw ci terrain bi, day ñëw ànd ak ñoom ci tool yi, moom de nee na yëgul loolu. Mu nekk loo xam ne daal vraiment vraiment doy na waar. Histoire boo xam ne xam naa ne moom suite bi moom na ngeen ko topp rek, na ngeen partagé nag bu baax a baax a baax a baax, voilà di aimer vidéo yi. Bu ko defee gis nga ko mu ànd ak soxna si ñuy dagg wala papaya, gis nga ko muy ree. Gis na nag tool yi ñor rafet macha Allah, mu ngi dagg papaya pour lekk xool, voilà pour jox ci soxna si gan gi, ndax xam nga wax dëgg Yàlla lii dafa nekk loo xam ne nii vraiment kenn ku nekk voilà mu dagg benn papaya, gis na papaya bi mu dagg ko, voilà bëgg koo defar pour ñu lekk mook soxna si. Waa xam nga rek ak soxna su bees boo ko amee yaa ma gën a xam, voilà danga koy neexal ak di ko voilà. Mu nekk ni voilà mu nekk ni wax dëgg Yàlla lii nekk na loo xam ne nii vraiment ñëpp war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Ah mu dagg papaye ba nag, papaye ba nag mel noo xam ne nii ndax papaye ba ay sax ak lu ne nga ci biir, te papaye bi fan yii rek bi mu ci daggee wax dëgg Yàlla daa ñor normal, voilà. Waaye tey mu dagg papaye bi, papaye boo xam ne daf koo war a lekk, voilà fekk ci ay sax ak yëpp, te même garab ci la daggee woon papaye bi nga xam ne ni moom la doon lekk. Mais kan lan moo xew après? Moom am nag jaaxle, voilà moom nee na lii lan la, lu xew sama papaye bi, foo dagg loo dagg, voilà ayo bay ba pare, voilà di dagg pour lekk, loo dagg boo xaree fekk ci ay sax ak ci ajo. Mais lu xew? Attention. Kon daal sama gaay, ah dëgg Yàlla femme boo xam daa jékki-jékki dugg si ci dëkk bi, voilà wax dëgg Yàlla bëgg a maye boppam ci noonu tamit, ah vraiment koo xam ne xamuñu fu mu jógee jékki-jékki, en tout cas daal dugg nañ ci loo xam ne nii ayo nan ngeen ko mën a nettalee yéen. Voilà bëgg soxna, voilà soxna si bëgg jëkkër, voilà jëkkër ji bëgg soxna, est-ce que voilà yomb gi tamit, voilà est-ce que doo indi ay conséquences? Voilà non, ñenn ñi ne mën naa bañ a indi conséquence, ñenn ñi ne mën naa indi conséquence, mais lu ci mën a am daal mooy lépp lu ci mën a am daal nañu xoolaat rek bu baax a baax a baax, xam ni lu yomb ba yomb ba yomb moom wax dëgg Yàlla baaxul, waaye lu jafe ba jafe ba jafe tamit baaxul. Moo tax daal soxna saa ngi noonu vraiment xam naa ni suite bi wala deuxième partie bi ngeen kalaat ñu rek.